Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu yàlla yi ci la yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a laaye biir jaam yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def rek ci laaxante biir ak jaami yàlla yi nga xam ne ñooy topp chaîne bii di Saloum Asrar. Ñu am kontante ak mbégte ci ñoom bu baax a baax ci niñ koy bàyyee xel, waaye lépp lu fi nit déggee rek bu ko jëfee yàlla na gis njëriñ la te yàlla na barke bi jaahi sayyidil wujud. Di wax ne comme niñ ko baaxoo def rek di leen indil ay njëriñ. Période bi nga xam ne ci la ñu nekk nag muy période tabaski ak période examen, ci liñ fas yéene indi ay njëriñ yoo xam ne bu ko nit defee rek mën na koo dimbale, ndax jamono bu nekk ak la mu laaj, jamono bu nekk ak la mu laaj. Incha allah dañu bëgg a indil ñeenti njëriñ ci latif, ci tur yàlla bii ñuy wax latif. Latif nag tur la woo xam ne ñépp ko mën a liggéey, góor, jigéen, mag, ndaw, sëriñ si sax dañ koy liggéey, xalifa généraux yi, muqaddam yi, cheikh yi, kenn romb ko, ndax li muy tekki muy alutfu amul benn doomu aadama bu ko yittiwoowut ci kaw suuf. Waaw, amul benn doomu aadama boo xam ne yittiwoowoo li nga xam ne moom mooy lutfu, muy ñëwant. Loolu moo tax ñëpp a koy liggéey, te du dofloo nit, du ñàkkloo nit, du katakayloo nit. Moom koy soo koy liggéey jamono bu nekk rek ay xéewal ngay gis ak ay naataange ak jàmm ak salaam, muy latif. Ñu bëgg leen ci indil ñeenti njëriñ. Suñ paree ñu tegal leen ci ku bëgg liggéey wala ku doon liggéey ñu dàq ko ca fa mu doon liggéeyee. Ñaareel ba ñu indil leen ci luy yokk xel, lu koy dëgëral ak luy tax nit ki gaaw a dégg, mooy buy jàng mu gaaw a comprendre. Ñeenteel ba ak juróomeel njëriñ ba yépp ci loolu lay dox. Li ñu lay wax nii lépp nag ci alquranul karim la, nga toog sa kër defal ko sa bopp, jëriñul sa bopp. Lépp luñ la wax fii, yow yaay toog sa kër nga defal ko sa bopp, jëriñul sa bopp, ndax alquranul karim la. Kon nag.
Képp koo xam ne nii gis nga waxtaan bii nga jël ko yiñ ci wax jëriñoo ko, Yàlla na nangu, Yàlla na barke bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, wax nañ leen ne ci Latif la ñuy commencé indil leen ci ñeenti njëriñ. Mu nekk loo xam ne nii képp koo xam ne nii bëgg nga koo liggéey rek mën nga koo liggéey, waaye nag day baax lool boo koy liggéey nga sangu ba set, nga set daal, laal parfum wala nga taal cuuraay xet gi neex pour rawxaan yi mën a ñëw, surtout libaan wala xóot waa parfum yooyu ak seeni cuuraay nga di ko laal, ndax rawxaan yi dañoo bëgg xet gu neex comme ni nga xamee ne sayaatiin yi noonu la ñu bëggee xet gu naqari, di dëkk ci sën yeeg duus yeeg yu mel noonu. Latif nag dafa nekk tur goo xam ne suñ mag ñi fonkoon nañ ko lool, ba sax këri diine yu baree bari am na ay dog yoo xam ne danañ ko ciy faral di jox seeni dongo ñu koy liggéey, surtout lim bu mag bii 120 kii 16641, danañ ci ñëw indi ci ab njëriñ incha allah. Njëriñ bi nga xam ne nii moom lañ leen di njëkk a indil ci Latif mooy saa yoo jullee ba sëlmal rek nga jàng yaa Latifu 129, nga jàng yaa Latif 129, muy 129. Soo paree nga wax allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yashaa'u wa huwal qawiyul aziz, nga wax ko juróom-ñaari yoon. Allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yashaa'u wa huwal qawiyul aziz, nga wax ko juróom-ñaari yoon. Li yomb na. Boo jullee tisbaar 129 latif nga wax aay bi juróom-ñaari yoon, tàkkusaan noonu, timis noonu, gexe noonu, suñu borom di la dimbale. Lu yomb la. Ñaareel ba mooy gannaaw julli gu nekk nga wax yaa Latif 129, yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif 129. Boo toogee ba guddi gi sedd nga def ko 1000, muy junne. Waaw, ngay def yaa Latif junni yoon. Gis nga li ma lay wax ni dama koy teytaloo, ndax soo ko bëggee bind nga mën ko bind jëfandikoo ko. Yaa xam danga koy bind ci sa kaye, yaa xam danga koy bind sa kayit, mooy yaa xam daal nooy def ba mën koo jëfandikoo. Lu am solo la, ndax am na bu fi jàlloon, am na ku ma woo bind ko ba noppi envoyé ma ko di ma laaj ndax nii la wala du noonu, ma defaral ko ci ñaari baat képp. Loolu moo tax ñu koy wax nii muy teey pour ñi nga xam ne ñoo koy déglu ñu mën koo jëriñoo, mu nekk lu am solo. Kon ñaareelu njëriñ bi mooy ginnaaw julli gu nekk yaa Latif 129, bu guddi jotee ba guddi gi sedd ba nit ñi tëdd nga def ko 1000, muy junne yoon. Moom itam képp ku koy def di nga gis résultat bi incha allahu taala. Mbokk yi, mu nekk lu am solo. Ñetteel bi ci njëriñ yi nga xam ne mooy njëriñ yi turu màgg wii di yaa Latif, ndeysaan, mooy dangay jàng yaa Latif bët bu set boo jullee suba ba noppi nga jàng aaya bi ñu paase woon 20 yoon. Kon bii yaa Latif junni nga koy jàng, mais boo jullee suba ba noppi Ci nga koy jàng. Mais bii aaya bi 20 fois nga koy jàng, 20 yoon. 20 nag lim bu am solo la, ndax moo jàpp tur Yàlla bi ñuy wax alwadoodu, bi firi cofel. Ku koy liggéey rek, nit ñi dañ lay sopp, waaw, nit ñi dañ lay bëgg, waaw, nit ñi dañuy am ci yow cofel lool. Te nit ñi moom, bu ñu amee ci yow cofel rek, sawar a jëflante ak yow, sawar a dimbalante ak yow. Kon nag ku bëgg bayre, nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la, dee ko liggéey. Waaw, mu nekk lu am solo. Am Yàlla tiif ngay def 1000 boo jullee suba ba pare, nga teg ci allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaau wa huwa al qawiyul asiisu 20 yoon. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Ñu ñaan Yàlla képp koo xam ne nii def nga ko rek, Yàlla nga gis njëriñ li, incha Allah. Ñeenteel ba nag mooy daj dëpp gi. Lu am solo ngi nii, macha Allah, lu baax lool. Maa ngi ñaan Yàlla rek ngeen def ko rek gis njëriñ li. Man moom Latif mooy sama tur, moom lay liggéey. Sama xarit bi sax xam na ko. Waaw, sama xarit bi sax xam na ko, jarul muy tudd turam, moom xam na ko, xam na ko ci man. Nee na ma: "Yow moom Latif rek." Ma ne ko: "Waaw, man moom Latif rek." Macha Allah. Ñeenteelu njëriñ bi, boo koy liggéey, da ngay wax yaa Latif gannaaw julli gu nekk, gannaaw boo jullee suba. Non, boobu passé na, kon juróomeel bi, ngeen baal ma, ñeenteel bi passé na, ci juróomeel bi lay dem. Juróomeel bi, da ngay woor alxemes, woor ajjuma. Loolu moom xam naa ne ñangeen ñangeen yi moom duñ ci sawar. Da ngay woor alxemes, woor ajjuma, woor samedi. Mais riyaada nag da koy liggéeyee. Bu ñu waxee riyaada mooy xalwa joo xam ne guddi rek lay doon, du am bëccëg. Bu guddee nga sangu ba set, sol yére yu set yu yiw, lalas ko lañ, taal cuuraay, tëju ci guddi gi, jublu xibla. Boo jullee sa ñaar rakk ba noppi, nga jàng yaa Latif 16 641, muy 16,641. Moom nga koy liggéey. Waaye nag saa yoo waxee 129, da ngeen di gis sëriñ yi ñuy am kurusu 129 per, kurusu 129 per. Lii moo ko waral. Nga xam ne doo juum. Waaw, kurus gi am naa ko man. Kurus gi 129 lay nekk. Léegi soo waxee yaa Latif 129, nga wax allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaau wa huwa alqawiyul aziz benn yoon. Waaye nag na nga taal cuuraay liban. Waaw, boo amee liban sakar moom moo gën, dégg nga? Waaw, ñetti yoon, ñetti bis, ñetti guddi nga koy liggéey, muy alxames, ajjuma ak samedi. Boo ko commencé alxames, ajjuma, samedi nga def ko, dimanche am naa yaakaar ne boo xëyee da nga am nouvelle bu neex. Waaw, di nga am xéewal. Kon nag ñu ngi leen di encourager ngeen fexe di ko def, surtout nag ci période tabaski bii nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne yitte yi bari na trop. Waaw, yitte yi bari na lool. Wax dëgg Yàlla, am naa ñeewant, am yërmande lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yi. Waaw, waajur yi, ñoom ñi nga xam ne waajur yu am jom yi nag laa wax, ñoom ñi nga xam ne lépp ñoo ko gàddu. Waxuma nag waajur yi nga xam ne ni ñoom Amuñu jom, ñu mel ni ndeysaan waaju doy waar jële, ndeysaan ñu koy wax Gilles, ñàkk njëriñ lool. Kon nag mbokk yi, gis ngeen ne Latif mu ngi noonu, mooy dangay woor 3 fan, alxamis, ajjuma, samedi, waaye guddi gu jot di nga liggéey yaa Latifu 116 641, muy 16,641. Waaye nag 129 boo wax da ngay wax allahu latifun bi ibadi yarsuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz. Dama fàtte sax, mais su ma fàtte wutoon damay indiwaale kurus bi ngeen gis ko, muy 129. Soo ko defee 3 fan yu tegle ala ko koor gii di ko def riyaada, ba ci gee nga woor, guddi jot nga tëju def lii 3 fan, di nga gis lu am solo, macha allah. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañ indi woon ci li nga xam ne moom mooy Latif. Léegi nag dañ leen di indil li nga xam ne mooy dimbale nit koo xam ne dafa bëgg a liggéey, wala nit koo xam ne daf doon liggéey ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee. Alquran laa lay wax, wax la saar wi, wax la aaya ba, des na ci yow. Dinaa la wax saar wi, dinaa la wax aaya bi, wax la noo koy defee incha allah. Ngeen baal ñu nag, suñu mbubb yi dañoo fàttee toog, dañoo fàttee bouton bi dafa dagg, jóge ci fóotkat bi, xooluñ ko ba toog door a gis ne nekk bouton bi dafa sant ñang, macha allah. Mbokk yi, aaya bi moo nekk nii, muy waqaalal maliku ituni bihi astaxlisu li nafsi bala ma kallamu qaala innaka al yawma ladayna makinun aminun. Loolu mooy aaya bi. Aaya bi nag ñi jàng ñépp buñ ko déggee danañu xam fan la nekk, muy suuratu Yuusufa. Keroog bi nga xamee ne firi na gént ga, buur ba ni indil leen ma ko fii ci sama kanam, ma wax ak moom. Dégg nga, ba mu yegsee mu libéré ko, ne ko nag yow tey am nga place, déglul, am nga place bu dëgër bu kawe fii ci man. Mag ñi nee nañ tegtal da koy niru. Yonent Yàlla Yusufa bi mu génnee ci kaso gi la am liggéey. Kon nag ku amul liggéey wala ñu dàq la fa nga doon liggéeyee, na nga woor alxames yi itam, woor ajjuma, waaye nag alxames bi njëkk ci weer wi ak ajjuma ji njëkk ci weer wi. Waxuñ la ne weer wi commencé alxames de, bu weer wi commencé samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames boobu ngay commencé woor. Bu weer wi feeñee talaata, àllarba, alxames moom ngay woor. Bu feeñoon àllarba ci guddi ba seddi alxames nga woor. Noonu lañ la ko waxee, waaye waxuñ la ne weer woo xam ne dafa commencé ci bisu alxames, benn fanu alxames, déedéet, mooy alxames bi njëkk ci weer wi rek ci nga koy woor. Dégg nga, nga woor alxames, woor ajjuma. Guddik ajjuma nag nga toog ci sa sajaade ak diggante ak bisu ajjuma, diggante tusubaar ak tàkkusaan, ci ngay bind aaya bii nii. Waaw, soo toogee ba ngoon booy dog moom ngay doge. Su ko defee nga ne laa ilaha illallah, allahu akbar 100 yoon, laa ilaha illallah, allahu akbar 100 yoon, wax subhanallah, subhanallah 100 yoon, wax astaghfirullah, astaghfirullah 100 yoon, wax alhamdulillah, alhamdulillah 100 yoon, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 100 yoon, tëdd nelaw.
Boo xëyee nag, boo xëyee fekk bindaatoon nga aay bi beneen yoon, nga def ko téere daldi ko takk ni Yàlla fas naa yéene su ma amee liggéey duma ci def lu la neexul, duma ci tappale, duma ci wor, duma ci lekk xàq. Soo amee yéene ju sell jooju, balaa moo def semaine wala ñaari semaine te muy dëgg ci yow, sunu borom mën na laa jox liggéey. Su fekkee ne dañ laa dàqoon ci poste, mën nañ la faa delloo wala nga am feneen, waaye nag ci condition sa yéene ji sell, ci condition sa yéene ji sell. Loo ci déglu nag leerul la, ni ma ko waxee leer na, dégluwaatal vidéo bi. Ni ma ko waxee leer na naññ, dangay arrière nga dégluwaat ko, recopier ko, xam niñ koy defee nga defee ko noona. Muy benn. Ñaareel bi mooy nit koo xam ne danga bëgg sam xel ñaw, muy mag wala muy xale bu xaw a mësër toll ci BFEM ak bac, bëgg am xelam ñaw, moom itam nay faral di jàng aaya bii nii nga xam ne mu nga ca suratu Taaha aaya 131 132. Mais bu dee bi nga xam ne moo nekk ci suratu Yuusufa nag mu ngi aaya 54. Waaw, aaya 54. Bu dee bii ñuy wax nga xam ne pour xel la, day neexal xel, dimbali nit ki ci examen, bii moom mu ngi suratu Taaha 131 132, mooy fi suñ borom di waxee ne wala tamuddanna aynayka ilaa ma mata'na bihi azwaajan minhum zahratal xayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqaa wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nas'aluka risqan nahnu narsuquka wal aaxibatu lit taqwa. Aaya 131 132. Ku koy jàng di nga neex xel. Bindal leen ko seen doom yi ñi koy jàng, buñ ko mënta bind ci alxuraan ñu bind ko en français. L'essentiel bi mooy nañu seet benn ustaas, benn borom xam-xam, mu waxal leen ko ba mu leer, ñu bind ko en français, liir ko, mu déglu leen, ñu koy répété. Baax na. Même aaya bi sax, ku bëgg jëkkër wala mu bëgg jabar, bu ko bindee takk ko, suñu borom mën na koo wërsëgal jëkkër, suñu borom mën na koo wërsëgal jabar. Aaya bii mooy aaya bi nga xam ne moom la ñuy bindal jigéen ñi nga xam ne bëgguñu wujji. Waaw, jigéen ñi nga xam ne bëgguñu wujji, aaya bii lañ leen di bindal. Mais nag nañu koy bindee ak nañu koy def duma ko wax fii, ndax dafa dangereux moo tax. Ndax ku ko jëfandikoo sa jëkkër du takk ñaareel. Te mën nga ko def sa jëkkër moo bañ a takk ñaareel ba noppi nga di ko toroxal wala nga di ko fitnaal. Loolu la ñuy bañ. Nga def ko sa jëkkër mënta fexe ba am ñaareelu jabar, wala yow ngay ñaareel nga def ko sa jëkkër mënta am ñetteel ba noppi nga ëlbatiku di ko manipuler wala nga di ko maltraiter. Loolu lañ ciy bañ. Loolu moo tax duñu ko wax fii. Naka noonu tam képp koo xam ne day fàtte, képp kuy fàtte su koy jàng fàtte dootu ko yombati, déedéet. Xam ngeen ne xale yi buñ tolloo ci période bii nii nga xam ne examen lañ nekk, dañuy sonn lool, jaaxle, tiit.
Ba tey itam ci li nga xam ne day dimbale nit muy mokkal, mu am dégg-dégg ñaw, muy aaya bi nga xam ne nii aaya bu am solo la moom itam ci côté boobu, nekk ci suratu Xasas. Aaya bi nag duma ko mën a wax parce que dafa gudd, waaye dinaa la wax saar bi, wax la numéro verset bi, muy numéro aaya bi. Suratu al Xasas la nekk ci aaya 51 ba 55, 51 ba 55 ci suratu Xasas. Mu ngi commencé ci wala qad wasalnaa lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun, fa la commencé. Moom itam dangay woor alxames bi njëkk ci weer wi, moom ngay woor, woor ajjuma, woor samedi. Su ko defee nag nga daal di bind aaya bii ci ab béréb, raxas ko ak ndoxum dex. Waaw, raxas ko ak ndoxum dex, di ko naan balaa jant bi di fenk. Waaw, di ko naan balaa jant bi di fenk. Incha allah képp koo xam ne danga koy def, sunu borom dina la dimbale. Mbokk yi, des na beneen ci luy neexal xel, muy kiis ku am doole moom ci waroon teg, mais dañu koy amale fii rek, jox leen dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan, ñu indi leen kiis ku am doole googu incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom lépp lu fi nit dégg bu ko jëfandikoo rek Yàlla na gis njëriñ la, ndax lépp alquranul karim la, téere bi kenn moomut ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, mu defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Jërë ngeen jëf.